Wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon chaque jour dama leen di bégal. Danaa def sama carrière ba mu jeex te kenn du ci dégg lu la naqari. Waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Maa ngi leen di siyaare baax, di jéggul. Dama ne woon sax jërul moo koy wax kenn, waaye nag ndagam daa àgg fenn fi moom. Naa leen ko wax rek ba lu ci waay dégg xam ne nii la demee. Dëgg Yàlla, maa ngi jéggulu ñëpp.
Aw tiis ak naqar fees dell ci mbokki tiktokeur yi, rawatina ñi nekk ci région bu Diourbel, waaye fii ci diwaan bu Touba. Kii nu miinoon lool ci wàllum reetaan loo nit ci xarala yu bees yi di TikTok, ñu gën koo miin ci Mbay Sàppar Sàppar. Moom mi la dey moo amal ak l'accident ci suba gi ci yoonu Ndindi bi, ci lu soriwul dara gaaraasu Daara Jolof. Moom mi dey ci daamaar gu yoroon na ko, moo mujjee saaran ba ñaari élève jot cee ñàkk seen bakkan. Moom mi la dey ci ginnaaw gi lanu mujjee xamle ne dafa mujjee faatu. Kii di Mbay Sàppar Sàppar nekkoon nag ku nu miin lool ci wàllum internet bi ak ci télévision yi, mu nekk ku daan reetaan loo nit ñi. Moom mi la dey di jëmm ji di Mbay Sàppar Sàppar, ñëpp mii nan ko lool. Moo mujjee wuju sunu borom ci l'accident bu am na ko ci yoonu Ndindi bi, lu soriwul dara gaaraasu Daara Jolof. Moom mi la dey dem na tey, di ko ñaanal Yàlla sunu borom xaare ko àjjana yi gën a kawe bi jaahil Mustafa.